Pour bëgg député yi leeral lan moo bokkoon ci loi d'amnistie bu Macky Sall bi, parce que lañ ca jublu woon rek mooy comme xam nañ ne dafa am ay faits yoo xam ne kenn mënu koo amnistier ak faits yoo xam ne mënees na koo amnistier. Ñoom dañoo bëggoon ci loi bi ñu leeral rek li mën a bokk ci ab loi d'amnistie ak li ci mënta bokk. Loolu rek la Pastef doon def ci loi interprétative yi. Waaye nag, comme am na ay député opposition yu d'accord woon, ñoom jël nañ loi boobu dem yóbbul ko Conseil constitutionnel, ni ko loi interprétative bi nga moom lañ voté à l'Assemblée nationale te majorité bi def ko, ñoom d'accord, ñoom jàpp nañ ni y a problème. Léegi nag, parce que ñoom dañoo jàpp ni andi nañ ci ay soppite, andi wuñ rek pour interpréter, alors que booba li ci jublu woon rek mooy leeral li ci bokk ak li ci bokkul. Waaye li am solo mooy Conseil constitutionnel léegi moom àdduna mooy loi boobu ñu ko tegal ci table ji. Moom Conseil constitutionnel jël na ci dogal. Dogal baa ngi nii, nee na moom jot na li opposition bi wax ne loi bi ñoom d'accorduñ ci et que loi interprétative bi niñ ko defee baaxul. Léegi nag Conseil constitutionnel jël na ñoom recours bi ñu def, wax na ni moom am na sañ-sañu àtte ci diggante boobu, maanaam ñi voté loi bi ak ñi wax ne loi bi waruñu ko woon a voté. Moom Conseil constitutionnel, lim njëkk a wax ci décision bii mu rendre, nga xam ni ñi ngi ko tuddee décision numéro 1 C 2025, nga xam ni ci séance su 23 avril 2025 bi lañ ko retenir woon. Léegi nag ñoom wax nañ ni Conseil constitutionnel, ginnaaw bi ñu waxee ñan ñoo ko composé, te ma ciy profito di leen jaale sax ñoom Conseil constitutionnel, ndaxte seen président bi bi mu génnee àdduna ak léegi yàggul, muy Badio Camara, nga xam ni tey bu fi nekkoon moom moo koy présider. Waaye comme niñ ko waxee ñoom ci seen décision, ñu ne bu ñu xasee mat ñeent rek mën nañoo jël ay dogal, te ci ñi jël dogal bi mat nañ juróom. Kon nag am nañ sañ-sañ daa di jël dogal pour àtte li nga xam ne moom mooy coow li. Bi ñu waxee loolu kon, wax ñoom ñi fa nekkoon teewe ko ak sañ-sañ bi fi ñu ko teg pour mën a àtte, sukkandiku ci constitution bu Sénégal. Léegi nag dañoo wax donc ni dañuy xool ndax càkkutéef boobu opposition bi am, maanaam benn limu député bu nekk ci opposition bi ñoom ñoo ko déposé, nga xam ni mat nañ 24 députés yoo xam ni muy 24 député yoo xam ni ñoom ñoo ko déposé. Ñu ni seen requête bi recevable na, maanaam li ñu sàkku ngir Conseil constitutionnel wax leen ni ndax li ñu bëgg ñoom mooy ñu neenal loi interprétative bi, ndax ñoom am nañ compétence bi pour def ko wala déet, ak mën a àtte ci seen diggante ak ñi nga xam ñoom ñooy nguur gi. Conseil constitutionnel ni loolu ñu sàkku mën naa nekk, donc la requête est recevable. Bi ñu paree ci loolu nag, ñu ni léegi nag dañuy xool kon ñoom lan lañ ci gis ci requête boobu. Benn, ñu ni ñoom biñ ko càmbaree gis nañ ni am na benn alinéa boo xam ni moom lañ tuddee alinéa premier de l'article premier de la loi attaquée, mooy la loi interprétative. Ñu ne alinéa boobu àndul ak li nga xam ni moom la constitution bi wax. Donc alinéa boobu conformul ak constitution bi, maanaam day violer la constitution. Loolu mooy première disposition bi nga xam si am na solo. Maintenant nag, bi mu jàllee ci loolu, mu wax nag ci mbir moomu, ginnaaw bi mu waxee ni alinéa boobu dafa am jafe-jafe ak constitution bi, teg ko ci rek li ñuy tuddee rétroactivité ci loo xam ni ab dogal la bu gën a diis loi bi nga xam si moom lay leeral. Mu ne bu fekkee gën a diis da cee am rek, mënta gestu ci kanam rek la mën a jëm, mais mënta gestu. Kon principe rétroactivité bi moom la Conseil constitutionnel teg ci kaw taabal ji.
Daan ne nag kon loi boobu dafa considérer ni day violer la constitution. Moom la wax ci considérant 26 bi. Mu ni donc, conformément à l'article 17 de la loi numéro 2016-23 du 14 juillet 2016 relative au Conseil constitutionnel, que si le Conseil constitutionnel relève dans la loi contestée soumise à son examen une violation de la Constitution qui n'a pas été invoquée, il doit la soulever d'office. Bu fekkente ne dafa gis ni dafa am ci loi bi ñu ko dénk, bi ñu ko jox pour mu saytu ko, luy wone ni dafa am woroo bu am ci diggante loi bi ak constitution bi, mu ne moom Conseil constitutionnel da ko war a fesal, wax ko. Kon loolu mu ne seetlu na ni am na ci. Mu tegaat ci beneen jàpp bi mu jàpp, muy considérant numéro 27 bi. Mu ne le préambule de la Constitution, partie intégrante de la loi fondamentale, confère une valeur constitutionnelle aux instruments juridiques internationaux adoptés par l'Organisation des Nations Unies et l'Organisation de l'Unité africaine. Que ces instruments déclarent imprescriptibles et donc non susceptibles d'amnistie les faits tenus pour criminels d'après les règles du droit international. Mu ni jàpp na ni ci xët wi nga xam ni moom la ñuy waajale constitution bi, ñu tuddee ko préambule de la constitution, nga xam ne fa la ñuy defee les considérations générales yi nga xam ni moom moo làmboog li nga xam ne moom mooy constitution bu Sénégal ak li nga xam moom mooy cëslaay li. Mu ni loolu cëslaay loolu nga xam ne moom la ñu laytaaye sunu constitution, mu ne cëslaay loolu dafa bokk ci loi bi nga xam ni moom mooy constitution bi. Maanaam constitution bu Sénégal, xëtum cëslaay li nga xam si moom mooy li nga xam si moom moo yanu constitution bi. Mu ni loolu nga xam moo yanu constitution bi di préambule bi dafa bokk ci biir constitution bi. Te ci loolu nga xam ne moom moo yanu constitution bi, ñu tudde ko préambule bi, mu ne dafa wax ni dafa am ay jumtuwaay, ay instrument, ay jumtuwaay yu jëm ci yoon yoo xam ni ca bitim réew lañ ko jële, ak kuréel yoo xam ni ci Nations Unies, mooy mbootaayu askanu àdduna bi yépp, nga xam ni dañoo am ak kuréel gu ñu bokk ñoom, réew yi am ci àdduna bi dañoo am kuréel gu ñu bokk gu ñu tuddee ONU. Ah, fii ci Afrique tamit ñu am ak kuréel goo xam dañ ko tuddee Organisation de l'Unité africaine, OUA, nga xam ne aujourd'hui on parle de l'UA, l'Unité africaine. Mu ne nag léegi kuréel yooyu, li nga xam ni moom lañ fa déggoo, réew yépp tënku ci, réew moo xam ne nangu nga ko ba xaatim ko tënku ci, la nga ci tënku dañ koo bind ci sa constitution. Te loolu dafa wax ni ci jumtuwaay yi nga xam ne moom lañ bëgg réew yépp man cee sukkandiku, dafa am ay mbir yoo xam dañ ko tuddee des instruments déclarés imprescriptibles. Maanaam imprescriptible mooy loo xam ni ajuwul ci ab diir, maanaam lu mu yàgg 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 dara mënu koo faase. Dafa am ay yoo xam ni bu xësee am, amul dara lu ko mën a faase, amul benn diir boo xam ni mën nañ ko koo sàkkal, amul benn diir buñ ko mën a sàkkal bu ñu waxee ni buñ ca yeggee rek faasewu na. Loolu ci leeral, dafa am ay njombe yoo xam ne boo ko defee, am na diir yoo xam ne su ca àggee te kenn àttewu la, léegi dañ naan kon fañ la waroon a àttee romb na, kon kenn mënatu la caa àtte. Maintenant nag mu ni ONU ak Unité africaine ak UA ak l'Union africaine dañoo am ay jumtuwaay yoo xam jël nañ ko, yoo xam ni dara mënu leen a faase, amul benn diir tamit bu leen sàkkal ci ñu war leen a faase. Maanaam buñ ko xasee def ci ay réew.
Ñu tudde ko ay mbir yu garaaw a garaaw yoo xam ne bu xësee am ci réew te mu jëm ci mbirum crime, maanaam lépp loo xam dafa jëm ci mbirum bakkanu doomu aadama, ñu faat ko wala ñu yàq àddunaam, maanaam donc mu jëm ci bakkanu doomu aadama ak dundu doomu aadama. Mu ne loolu bu fekkente ni dafa nekk ay mbir yoo xam ne xew na ci am réew, bu fa xasee xew rek lu jëm ci dundu doomu aadama ak bakkanu doomu aadama, mu ne loolu buñ ko xasee firndeel ne am na ca réew mooma, amatul lenn lu ko mën a faase, te it amul benn diir buñ ko sàkkal pour ñu war koo mën a faase. Kon loolu la fàttali fii moom Conseil constitutionnel ci xëtum 20.